Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlana Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi nu nekk, rawatina ci xaaj bi nu nekk di xaaj bu mujj bi, di xaajub gore ci sawara. Ñaan sunu borom defal nu tawféex ba nu làq loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam digee, waaye làq it ñaari xaaj ye ko jiitu lañ ci digee, te mooy njëggal gi ak yërmande ji. Di tàmbalee ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal Serigne Touba, sunu borom gën ko fee yàggal lool te gën a yokk wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp, di ko ñaanal sunu bopp itam nun taalibe yi. Am mbégte bu baax a baax dellusiwaat fii ci seen plateau spécial yi ñu leen baaxoo defal ci koor gi. Tey jii di ñeenteelu jataay, di jataay bi ci mujj itam, ñu baaxoo ci ànd ak ay boroomi xam-xam di ci waxtaane ay tomb yu am solo yoo xam ne des na ci mën a jariñu. Tey jii ñu fas yéene ànd ak sunu mag, sunu xarit, sunu soppe, wala sunuy mag, sunuy xarit, sunuy soppe, muy Sëriñ Xamsatu Jaxate, moom Sëriñ Xëyri Jaxate, moom Sëriñ Xamsatu Jaxate. Waaye feggoo itam ak sunu mag, sunu xarit, Sëriñ Gana Messere Maxtaar, moom Sëriñ Modou Maxtaar, moom Sëriñ Cheikh Awa Balla, moom borom Daarul Muxti. Yaakaar naa ñoom ñaar ñëpp li ñuy wax ganiyaani ani taarif, doy nañ ci ñu di leen présenté ak di leen xamle, ndax yaakaar naa ku nekk yàgg na leen a dégg ñuy jàngale lu aju ci sëriñ bi, di daas pas-pasu murid yi ak di leen soññ ci lu leen di jariñ ci seen diggante ak Sëriñ Tuubaa. Kon ñoom lañ fas yéene àndal waxtaan wi tey. Tomb bi ñuy waxtaan nag mooy spécial Cheikhul Xadim, ni ñu ko waxee ci bande annonce bi, nga xam ne minal xadimi ilal xadimi, tàmbale ci sëriñ bi yam ci sëriñ bi. Kon bala ñoo tàmbali, dañ leen jox kàddu gi, jox Sëriñ Xamsatu mu nuyoo. Bu ko defee ñu jox Sëriñ Gana mu nuyoo, ñu door a tàmbali nag waxtaan wi, incha Allah. Sëriñ Xamsa, tafaddal mashkuran.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Abdou Lahad. Yaa xayra munsilin waqa bi asba, xayra munsilin xaba bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Kama bika staxaasa min seytaani wa nawwara alxuluba kal awtaani, wa fihi barakta wa fi sahaba wa alihi wa matari sahaba. Barke Cheikh Abdou Lahad. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ñuy jàkkaarlool ak ñi ñuy seetaan ñëpp ak di ñu diglu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo yi ak siyaare yëpp Cheikh Mamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ba lu mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee, ànd ko ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp.
Amiin.
Di am mbégte lool ci jataay bi, di ci sant sëriñ bi bu baax, di baalu àq mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi ñu mën a nekk, di leen baal àq itam, di ñaan suñu borom boolu ñu jéggal, di leen ndokkeel ci koor gi itam, ni nga ko waxee léegi ci njëlbeen gi ak digg bi ak mujj gi. Li ci suñu borom diggee yëpp, Yàlla na ko suñu borom defal. Li ci nekk suñu rëcc rëcc yëpp, Yàlla na ko suñu borom mottali ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Amiin, amiin.
Sëriñ Mbay, ñu ngi lay siyaare bu baax, di leen nuyu.
Jërëjëf.
Di fob nuyoo yi ak siyaare yi teg ko ci sa loxo. Nga nuyu ñu mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii, ci njiital Sëriñ Abdou Lahad Njaay mi nga xam ne mooy borom barab bi. Waaye nag amaan mbégte lool nag, mbégte moo xam ne mbégteem xol la, muy Sëriñ Gana Messere Al Muxtaar mi nga xam ne moom lañ bokkal jataay bi, muy liggéeyaa konub Sëriñ Tuubaa boo xam ne yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Kenn ku nekk itam xam nga liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Te it day mel ne ak matt la goo xam ne moom la ŋàbb ci say wi ñuy taxanal sëriñ bi. Muy matt goo xam ne matt gu mu téye la, téye ko ñaari loxoom. Ñu ñaan suñu borom mu woyofalal ko ko ba lim ci yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp, mu def ko ni mu ko bëggee, ak képp koo xam ne yéene na ko ko. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa nekk na ci yow, wax dëgg Yàlla am nga ci moom ak cofeel.
Dëgg la.
Xamul nag koo xam ne Sëriñ Tuubaa ñor na la. Waaye ku Sëriñ Tuubaa ñor rek te nga am ci cofeel ci Sëriñ Tuubaa, am nga ak cofeel ci moom mii.
Dëgg la.
Kon ñu ngi koy ñaanal, di feddali suñ kóllëre ak moom, di jàpp it suñu xaritoo ak moom, di ko ñaanal itam fu mu toll ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, suñ borom gën a yaatal dënnam, gën a ubbi am xelam ba lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yoon yi mu def ko ni mu ko bëggee.
Amiin, amiin.
Ñi nga am mbégte lool, maa ngi koy wax léegi, may leen jotaay bi moom xam naa ne am naa ci tawféex lool ngir jotaay bu murid la. Waaye nag Sëriñ Gana moom fu mu nekk daanaka diglu ga moo lay gënal wax ja.
Ndeysaan.
Ndax lépp lu mu wax rek lu ñu mën a dañ cey am ab soññee ba noppi am ca bànneexu Sëriñ Tuubaa boo xam ne dañ ko ci yëg.
Dëgg la.
Kon jataay bi daanaka noonu la demee.
Dëgg la.
Ñu ngi ci nuyu bu baax itam suñu kilifa Serigne Cheikh mi nga xam ne am na lu mu doon ci liggéey bi.
Dëgg la.
Serigne Cheikh Say, ñu ngi koy siyaare bu baax di ko nuyu.
Macha Allah.
Di ñaan Sëriñ Tuubaa moom itam mu defal ko fan wu gudd ak wér.
Amiin, amiin.
Ba lu mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee.
Amiin, barke borom.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Hamzatu Jaxate ci nuyoo bu matale boobu ak ñaan yu am solo yi, Yàlla na ko Yàlla nangu te boole ñu ko ci barke Cheikhul Khadim. Di fàttali mbokki taalibe yi rek ne ñu ngi ànd ci plateau bi ak seen site bi di TH TV, Waarwi TV, Leer yi TV, Xidma TV ak Asna Khadim TV ak ABS Pro. Ñoom lañu àndal ci waxtaan wi. Kon xam naa ñu jox sëñ Gana kàddu gi incha Allah mu nuyoo, su ko defee ñu door a sóobu nag ci waxtaan wi incha Allah. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, noo ngi leen di nuyu, di wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naalal lislaam yépp màggale ko.
Amiin.
Ànd ko njabootu Serigne Touba geeg mboolem kilifa diine yépp. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jataay bi, muy Serigne Hamsatu Jaxate mi nga xam ne moom ngeen dégg mu daaneel kàddoom léegi, nekk sunu wëllëre, nekk sunu xarit, nekk sunu soppe, te mu nekk lu wér loo xam ne lu yàgg la, nekk sunu xaritu xol boo xam ne ay yéeneem ci nun ak jàppam ci nun ak bàyyi xelam ci nun lu yàgg la, du tey. Nekkul ba muy tey rek, waaye lu yàgg la lool. Mu yàgg ko feeñal ci nun ci ay waxam ak ay jëfam. Kon bu ñu dajee ci jotaay bii tey, alhamdulilah, nu am ci mbégte. Loolu mu wax lu wér la, loolu lañ jàpp nu it, noonu lañ ci amee mbégte ci bokk ak moom jotaay bi, ndax moom it ci tool bi taxawaay boobu la ci am, mooy soññee ak gën a namm ak daas pas-pasu murit bi ba tax mu gën a am yitte ci sëriñ bi. Kon Yàlla na Yàlla gën laa taxawu Jaxate te fay la sa yéene yow it bu baax a baax. Taxawaay bi rafet na lool. Di sant bu baax a baax it suñu rakk ji nu bokkal jotaay bi muy sëñ Mbay Caam, moom it macha Allah ci yar bi, waaye ak dal gi. Di ñaan Yàlla sunu borom mu gën laa jàppale, dëgëral la bu baax a baax ba li nga yéene lépp ci liggéey bi nga defee ko ni nga ko bëggee. Sant sunu bokk yi ñu àndal jataay bi it, waaye di jaajëfal sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne di ko nuyu, moom la ñu nekk ci bérébam, waaye Serigne Cheikh Say Mbacke mi nga xam ne moom it ci surtout Serigne Touba la te nekk ci jataay bi, ak sunu bokk yi ñu àndal ñëw ci jataay bi, sëñ Mouhamadul Makhtar Diop mi nga xam ne moo yor wàllu communication bi, doon coordonné jataay bi it. Moom it bu ñu jëlee nuyoo jaare ko ci moom, dana ko mën a jaarale ci bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal wàllu wi ñuy yëngu, ak Serigne Darou Dieye mi nu àndal teew ci jataay bi, di ànd ak yéen jataay bi, di ànd ak mbégte, ñaan Yàlla sunu borom nag mu defal nu ci ñun ñëpp li ñu ci jublu, te mooy laaye biire rek ak fàttalante ak nafaraat dundu sëriñ bi, mu nekk njariñ, nekk yóbbal ci benn taalibe bi bu nekk. Yàlla nañu sëriñ bi boole gërëm ñun ñëpp te nangul na ko. Barke Xaadimu Rasuul. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Gana ci nuyoo bu am solo bi, macha Allah. Kon ni nga ko waxee day mel ne foofu la ñuy tàmbalee rek, mooy fi nga ko ni nga ko waxee, nga xam ne nafaraat dundu sëriñ bi ak naka lañ ci mën a jariñu ñun taalibe yi, ndax loolu rek nu booleeg moom, muy topp ci ginnaawam, fas yéene wéy ci ay ndigalam ba làq ngërëmam, ndax ngërëmam ni ma ko waxee mooy jawfal fara. Boo ko xasee am rek, mboolem loo doon wut ci lu baax tàbbi na ci biiram. Kon xam naa damay ndax minal xadimi ilal xadimi moom, ku mel ne sëñ Gana ak sëñ Amsatu ku leen dalal, daanaka ñoom bu dee ci mbirum sëñ bi da nga leen di bàyyi rek ñu doxal.
Waaye damay indi wenn bayit rek, xam naa ñu tàmbalee ko. Mooy bayit wi sëriñ bi wax ne jaaltani mu'jizatan lil muntaqa man lam yuwaafiq ni ya laaxa mattaqa. Xam du ñàkk sëñ Gana bayit woowu nga mën cee defal ay faram fàcce lu jiitu ñuy dellusiwaat ci sëriñ Xamsatu incha allah.
Jërëjëf sëriñ Mbaye, jërëjëf. Xam naa loolu moom lu xóot la. Ab xaytani mu'jizatan lil muntaqa wa man lam yuwaafiq nii laaqa mattaqa. Xam naa loolu moom lu rëy la loo xam ne ku ko waxtaane mooy sëñ bi sax, mooy sëñ bi ci boppam. Ndax dafa wax ne sama boroom desal na ma, yow sama boroom desal nga ma may mu'jiza, may miracle ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw nekk na mu'jizatan lin nabi nag, mu ne wa man lam yuwaafiq nii laaqa mattaqa. Léegi nag kon ku dëppawul ak moom, nee la loo ragal ngay dajeel. Kon léegi noppi nga am noflaay, ci coono ngay dëkk.
Dëgg la.
Loolu tax dafa am cëslaay. Sunu borom dafa am ñaari, wala bu ko dee ëpp dafa am ñaari ci gën a ràññeeku. Li ñuy tuddee mu'jiza ak li ñuy tuddee karaama. Li tax mbirum Sëñ Tuubaa yéeme mooy karaama wàlli yu moo koy am. Mu'jiza ab yonent moo koy am. Mu'jiza mooy loo xam ne sunu borom daf koy préparé le waayam ngir wedem loo ca ay noonam, dëggal loo ca ay soppeem. Lu mel ni Seydina Isa la bokkoon na ci mu'jizaam moo di faj gaana, faj ku gumba, dekkal ku dee. Yonent Yàlla Muusa lu mu dajeeloon seexra, kee tibb la dajeeloon, kii dajeeg seexra. Ana yatam ba. Yonent Yàlla Suleymaan. Yonent bi alayhi salaatu salaam ku bari ay mu'jiza la, waaye bi ci gën a rëy mooy alquranul karim. Hatta ata bi kitabin ajizal bulaga wa kalla an misli ahlul fasaxati. Mu'jiza boobu nag ni ko alquran nekkee jëmmi mu'jiza ci boppam moom nekk muy kawteef lu yéeme, muy miracle loo xam ne kenn mënul andi lu nu mel. Te foo ko teg mu jommal ñëpp. Sëñ Tuubaa dafa nekk mooy mu'jiza ci biir yonent bi alayhi salaatu salaam.
Dëgg la.
Ndax kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayru xayratin ladayka duxirat.
Dëgg la.
Kon lépp Sëñ Tuubaa mu'jiza la. Moo tax mu ne sama borom nag moom ma fi desal may mu'jiza ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Lu tax yonent bi alayhi salaatu salaam ñi koy liggéeyal wala ñi ko daan liggéeyal te nekkoon ak moom ñu bari lañ, ñu di ay xuddaam. Mën nga caa tudd ñu bari. Bu dee ci wàllu liggéeyu ci biir kër ak dañuy tudd Anas, waaye ñu bari lañ. Ñi koy ŋàbbal ay dàllam ak wàllu socc yaag ñuy wëlbatiku ñuy yoru laabam ak yëpp ay xuddaam lañu. Bu dee ci tagg it da ngay mën a wax ku mel ni Hasan Ibnu Sabit, wala nga wax ku mel ni Kaab Ibnu Zuhayr. Ñooñu mën nga ne ñoom ay xuddaam lan yu liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam. Sëñ Tuuba digganteem ak yonent bi salaatu salaam amee diggante bu soree. Bu dee ci temps ak espace, defe naa ardu Hijaz, Madinatul Munawwara, ara arbati Saoudia, ci xaara bi mu nekk ak xaara bi Sëñ Tuuba nekk ñaari continent yu soree la. Man nga ne kii dafa ne ci penku, kii ne ci sowu. Lu gën a néew ci yenn avion yi defe naa am na ñu koy def 10 heures de temps bu dee vol direct ci ñi aji dem Madina yooyu, boo amul ay escale. Am na ñu ko gën a néew la nag, ça dépend ci compagnie yi ni ñuy demee. Kon lu sori la, ay junni junni kilomètre la. Bu dee ci der it day mel ne yonent bi alayhi salaatu salaam nit ku weex la, Sëñ Tuubaa di nit ku ñuul.
Dëgg la.
Ba ci toppit diggante bi ci ay at, gàddaay gi rek dem na ba am 1270 at. Muy charia di 1270. Jëmmi sëñ bi door a feeñ.
Dëgg la.
Kon écart bu yaatu moo am ci diggante sëñ bi ak yonent bi alayhi salaatu salaam, ci espace ak temps ak ci yëpp yu baree bari. Mu jóg nag am yitte jëm ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ci di ko liggéeyal, ci liggéey yoo xam ne ci majaal yu wuute yu bari, di ko tagg, du julli ci moom, sopp ko, jeex ci moom, jël léppam tabbal ko ci biir yonent bi alayhi salaatu salaam. Teg bëtam am ambition ci yu rëy, muy teg bëtam ca ña jiitu.
Xasan moomu, Anas, ku ci nekk mu tudd la, am yittey jël darajaam wala maqaamaam tolloog seeni maqaama ci xemmemte fu njëlbee du jógam. Ba ñaan boroomam wajal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa xasanin asil arani. Waaye diir bu gàtt rek mu ne li xuttama zaxzaxa an nii danas surtout xadimal Mustafa mislu Anas. Loolu première étape boobu wala deuxième étape bi, ndax première étape bi mooy wajal maqaami maqaam murtada anasin. Deuxième étape bi mooy li xutama zaxzaxa an nii danas surtout xadimal Mustafa mislu Anas. Kon léegi naa ni mel mujj mu ne mel naa ni. Waaye ndax bi mu ne mel naa ni dafa yam? Déedéet, mu wéyalaat ba ne barra anil xudus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Kon léegi Yàlla setal na ko ci lépp loo xam ne ab gàkkal, ab tâche la, nga xam ne salim minal afati jumlatiha, amul benn gàkk, amul benn tâche, dafa xuus ba yegg te amul benn gàkk. Léegi mu ne wa inda xayril xalqi, fa yonent bi alayhi salaatu salaam, jaawastu Anas, kon jéggi naa ko fa, raw naa fa Anas. Door a kimle nag ñaar ñooñu, wax ne raditu anil baaqi waan xayri xalqihi wa fi matxahi jaawastu Kaaban wa Xasana. Jéggi naa Kaab ibnu Zuhayr, jéggi naa Xasan ibnu Saabit. Ci fan laa leen jéggi? Wa fi matxihi. Nga xam ne kon ci biir tagg googu ak liggéey boobu ñoom ñu nekkoon, tool bi ñu nekkoon di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, ca la nekk di tagg yonent bi alayhi salaatu salaam ay guddiyam, li xubtidaahi baxda najaahi inda sabaaxi wa fi lmasaa'i salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta ma tisaai. Kon dëgmal na jëm ci di ko tagg ak di julli ci moom. Tagg yoo xam ne nag daf ko séddale ñetti xaaj. Bi ci njëkk mooy benn bi da koo def moo nekk daynul mustaxiqun la, nga xam ne bor la. Am bor beneen boo xam ne it hadiya la bu mu war loolu ci boppam. Am boo xam ne it du bor du addiye, waaye coobarewu la.
Bëgg jëmm ji rek.
Nga xam ne bii moom da ko gàlloo, at mu jot mu jébbal ko muy addiye. Ala man alayya walastu sadih lahu kulla aamin hadaya madiya. Ko loolu bor la bu mu warlul di ko jëmee ci addiye la ju mu warlul di ko tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xadim talzamtu lahu fi kulli ma sanatin ma daama aqli ma'i daynil hadiyaati. Kon borub addiye jum koy jébbal di ko def jëmee ko ci yonente bi salaatu salaam. Waaye lil Mustafa al karimi fi kulli sana alayya am daaxun tura mustahsana.
Loolu mooy am daax tatawwu'i.
Waaw, tatawwu'i nga xam ne engagement la. Lil Mustafa al karimi fi kulli sana alayya am daaxun tura mustahsana. Warloo ko nag. Léegi lu tax way lu tax mu am mooy lan la ci jublu kon léegi ba tax mu nekk lim nekk ci lii ba wax ne moom sama borom desal na mu nekk miracle. Mu jóg ne kon am ndaxu bi nasri wa nidaami maa dumtu xaadiran ala alkalaami. Léegi loolu day mel ni am na alaamatu istifham, ni point d'interrogation, question la ci lu la yóbbu ci nga ne diirub sa dund da nga koy tagg, lu la yóbbu ci diirub ngay man di ko tagg. Mu ne li xobbihi li annahu awla biya min nafsi allati hiya adabiya. Benn motif dong la am nag, mooy bëgg ko. Lu ma ci teg ak loo gis rek amul benn walam urid zahrata dunya lati xatafat yada zuhayri bi ma asna min abyaati balim tadaxtuka ya mawlaaya mubtaxiyan min ka rida baxdama tamhul xatiyaati. Seen tuuma ci dara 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 dara, du intérêt, du daraja, du pay, du dara. Bëgg ko rek ma war, ma bëgg ko di ko liggéeyal mu gënal ma sama bakkan. Cofeel googoo tax ma jóg di ko tagg.
Dëgg la.
Léegi nag bu fekkoon ne dafa réussir ci tagg ko rek ak julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam rek doy na, ndax dem na ba waxal boppam ne bushirtu anna rasulallahi xaddamani wa anna rabbi umri bin nabi xabila. Kon bégalees na ma ne yonente bi jiital na ma. Kon loolu ci majaal boobu mu nekkoon ci di ko tagg ak di julli ci moom, bu ci Sëñ Tuubaa yemoon rek ci tagg ak julli ci moom day doy sëkk. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop dana ko la anta ihda mu'jizatin nabi, lenn nga Ci mu'jiza yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga mën a jàpp ne ni alxuraan nekk mu'jiza, yonent bi nam doon xare weer wi, yonent bi nam doon def nangam, sëñ xadiimam bi noonu la nekk mu'jiza ci biir yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Dëgg la.
Loolu nag moo tax ba mu jógee di ko jëfal ci di ko tagg, di julli ci moom, sopp ko, di ko kañ ci melokaan wu nekk, jeexal léppam ci moom ba cofeel goo xam ne bu ñuy natt ñi bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam lépp, li seen bëgg yi di rëy rëy, li seen bëgg yi di fees fees, dafay jafe ñu egg ci dayo bi sëñ Tuubaa teg yonent bi alayhi salaatu salaam ci topp, ci sopp ko. Nga xam ne sopp googu moo tax lu bokk lu waroon a mën a bëgg ci xolam, lu mënoon a waroon a mën a bëgg ci xolam, duutu ko bëgg. Maanaam place bi, place xolam dafay fees dell ci li nit di bànneexoo, doom, alal, ay dëkkaale, ni ñu war a amee place ci sa biir xol. Sëñ bi loolu dafa gomewu. Adaba qalbuka xubbul xibbi yaa sanada fa xubbu xibbika yamhu xubbakal walada. Xam loolu kon defe naa fa la li ne gaayatul nihaaya, fa la yëf yi yam ci plafonné wu. Ndax mën ngaa bëgg yonent bëgg doom te du yàq sax bëggeel dara, mën nga bëgg yonent bëgg alal du yàq, waaye moom mahat mahabati al muxtaar sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu mus kaana li sanada. Kon loolu sëñ Bay day mel ni boo ko doon jël lépp mooy dundu sëñ bi, dundu sëñ bi lépp mu'jiza la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo ko mayit mu sañ a mën a wax loolu. Nga xam ne wax na fee abxayta ni mu'jizatan lil muntaqa wa man lam yaafiq ni laaqa ma taxa, waaye subhaana man jaxale lil Mustafa mu'jizatan li jàll bi sabab.
Kulliyati mu'jizatun.
Mu'jizatun te axara bi la jëkkoon. Kon loolu kon day wone ne sëñ bi ci boppam bi ko fi Yàlla deselee mu nekk mu'jiza ci yonente bi alayhi salaatu salaam. Nga xam ne tey boo doon laaj, bu dee da nga koy laaj machine tappe, bu dee ko xam sëñ bi la, boo ne man huwa asnal xadim, machine bi bu lay tontu Ahmad ibnu Ahmad la lay wax, Ibnu Habibullah, bu ko xamee, bu dee ko xam, bu ko xamul du la indi résultat.
Nga xam ne moom képp la.
Waaw, parce que amul ku mën a indi ku koy doon.
Dëgg la.
Nga xam ne décision la boo xam ne xam nga mulkul ali la wax. Tey état dafay décider légaliser dara, ñu ne état moo def nangam. Sëñ bi nag moom it nguurug Yàlla gi, mulkul al ali al baaqi al qadim, jaxala ni asnal xadim, mooy ki ma def may le meilleur serviteur du prophète Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ki gën a kawe ci ñi liggéeyal yonent bi alayhi salaam. Bil mathi aw bi salaati aw bi taxaluqi bi axlaaqi. Moo ci raw ñëpp. Waxuma bëgg ko rek di ko tagg wala muy julli ci moom ba tagg ko lu ko kenn tëggut. Ba Yàlla jiital ko, xaddamani llahu ala alxudaami bil muntaqal musabit al aqdam. Kon jiitu googu mu jiitu kawteef la, jiitu googu mu jiitu mujiza la, karaama la, fadlul ilaahi la. Nga xam ne suñ borom la soob mu jiital ko. Yàlla la jiital ca Xadim, tudde la Ahmadul Xadim. Kon xam nga loolu Yàlla ko jiital ci lépp lu mën a doon.
Dëgg la.
Looloo tax jëmmi sëñ bi ci boppam bu nee nag Yàlla def na may kawte, wa man lam yuwaafiq ni laa xaama taxaa moo ci
Laa xama taxaa, waaw.
Léegi nag ku Yàlla ne yow ak koo ne du moom, ku ne ko du moom, dëkk ci coono.
Dëgg la de.
Yàlla dafa désigné yëpp. Gis nga bi mu bëggee ñu topp ko am ngërëmam, nekk fi naan jaaral virage bi wala jaar yow Muhammad yow laa yónni. Xul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Pour ma noppal leen daal, bu ne dañ ma bëgg wala mu bëgg ma bëgg leen, yow nañ la topp rek. Sëñ bi jóg nag topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay guddeem bëccëgam nga xam ne wuutewul ak yonent bi ci arfan bi xarfin. Li sëñ Cheikh Coro di wax moom sëñ Mbàkke Anta Sali, Mor Anta Sali, saa kaxtafal muxtafa xatta ka annahuma lawla nubuwati saa sawbaani xat na sa ja. Amul différent ci wut nuru ko te donn ko ci lépp.
Ginnaaw Yàlla moo gën a rëy ñëpp, te Yàlla moo ne ku bëgg a jaar fi man teg na fooy jaar door agsi. Xanaa warees naa mën a nangu kon ci woyof ne ku bëgg a jaar ci yonente bi war ngaa mën a jaar ci ab bunt.
Ab buntam.
Ginnaaw Yàlla nangu na, Yàlla moom mi borom lépp nga xam ne fa'aalun limaa yurid yaf'alu maa yashaa inna Allaaha alaa kulli shay'in Qadir. Bu ko neexoon lu mu bëgg a def, innamaa amruhu idaa araada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Te teewul lu ne mu tànn ko, tànn fa nga fay jaaree ba mën a agsi ca moom. Ginnaaw Yàlla mi toll noonu moo ko man am ko. Xanaa Yàlla du am ay bunt ak i fenêtre yu ñuy jaar. Yonent bi moom kastewu ba kenn du jaar ci moom.
Waatul buyuuta min abwaabihaa.
Waaw, min abwaabihaa. Kon buntu yooyu ñu jaar, sëñ bi nag day buntu ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax gis nga bi ko sëñ Fallu di way, wayam woowu dafa am lu mu ca wax loo xam day leeral loolu. Yaa ayyuha cheikhu nafisil murtaja, yaa fatihan maa kaana qablu murtaja. Buntu boobu nag la sëñ bi ubbi. Moo tax nag li sëñ Moussa Ka doon wax, te waykat ba daan woy yonen, mës la jomba, mët la jomba way. Ne ku koy jomba way, buntam la ñuy tëj ba duutu wéy. Waaye kon nag liggéeyaa kon ba doon liggéeyal yonent, mët ta jomba roy. Ne ku koy jomba roy, buntam la ñuy tëj ba duutu wéy. Moo tax sëñ Bay Jaxate na, moo tax ku wuuteeti ak yow, kooku am tul yiw. Mboolem ku jóg mooy la tey moo def lu jar tuubi. Léegi kon mu ne su waaw, man lam yaafiq nii laa xama taxaa daal.
Laa xamaat Macha allah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Gana.
ba ci kanam incha allah.
Jërëjëf, macha allah ci développé. Day mel ne leeral nga lu bare bare ci loolu, xam naa du neex a commentaire lépp. Waaye tënk gi rek mooy li mu wax ne ala alladi akramani bi kawni ujubatan minhu li kullil kawni, ndax majaalaat yi nga leeral nga xam ne dëkk bi mu dëkk ni mu soreeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent bi ni mu doone nit ku weex, moom mu doon nit ku ñuul. Diggante ba yonent bi jógee ak bi mu ñëwee, ni mu soree ak yu bare bare bari yooyu nga leeral. Bu ñu xoolee kon ni mu ko toppee ak ni mu ko liggéeyalee ba doon asna xadim, loolu lañ ci jànge, wax nga ko, mooy himma. Himma aliya, yitte ju kawe. Yitte jooju mooy le sëñ Bay Jaxate doon wax naan yittee di koomu murit. Mboolem murit bu ko am sangam gërëm ko, la muy wut lépp jàppandi ko. Loolu it moo tax sëriñ bi di wax ne ci wàllu xidma bi ni nga ko waxee, nga xam ne dafa tàmbalee ci Anas mi nga xam ne bi mi doon tuut tànk la ko yaayam jël, ñu jox ko Yonent bi sallam ne ko xuz xuway damaka, jëlal kii mu doon sas ngóor di la liggéeyal. Mu dem ba wax ne maa ngi ñaan sama borom mu may ma ma mel ni moom. Dem ba mu yàgg mu ne mel naa ne moom, dem ba mu yàgg mu ne romb naa ko. Loolu de aw njàng dañ ci war, dañ ci jële bind ci ne kon lu mu doon rek ay étape lay doon, waaye doo tëb tëb rek àgg fa nga bëgg a àgg. Kon himma muy yitte ju kawe ji mu dox ci digganteem ak borom, dox ko ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu may ko mu nekk asna xadim. Ci la waxee ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada, nafaytu zannahu bi anniya alxadim bima wana an mislihi kullu xadim. Mooy li ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba làq ci ngërëmam, ku jot ne mën naa def lu ni mel, jël naa njortam sànni ca àll ba di ko wax ne ko li ma ko defal ku dul man lott na ci. Te loola ni nga ko waxee day loo xam ne ku làmb daj ko, ku xool gis ko, dana fàng. Muy lu am solo, xam naa des na dellusiwaat ndax ubbi nga ay bunt yoo xam ne sax muy xubbuhu li nabi sallallahu alayhi wasallam, doonte jot nga cee xuus waaye da du jeex. At-taxalluq bi axlaaq yi ñëw nga ci. Waaye dañuy bàyyi sëriñ Xamsatu, day mel ne dégg nga fi sëñ Gana daane la, xam naa dañ lay bàyyi rek nga kii incha allah.
Tubaarkàlla, moom de xam naa ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek. Moom bu daa mel ne day am ruq yoo xam ne bu fi xasee dugg, day mel ne diglu gi day dàq sa fuuf sax taxaw gi. Ndax jotaay bi weesuwul njariñ rek. Te wax dëgg Yàlla, li mu luqati nii ba tegal ñu, dafa mel da ngaa teg benn portale boo xam ne day mel da ngaa jàkkaarloo jëmmi acteur bi bi muy jëf-jëf ji. Ndax mujjisata boobu nga xam ne moom la wax. Boo ko dee xool, kulliyati mujjisatun jooju mu wax. Te aqarat la wax kon. Kon day